Salaamaaleykum, daleen ak jàmm seen Buzz M TV. Information mu nekk bonne nouvelle. Rassemblement bi nga xam ne président Ousmane Sonko woote woon na ko, nekk tey jii la 14, la 15, le 16 nag mu war a jàmmaarloo ak kii nga xam ne moo di Mame Mbaye Niang. Boobule rassemblement nag wax nañ ko ne nag autorisé na ko, préfet autorisé na ko. Kon mën nañoo def seen rassemblement si jàmm ak salaam, comme ni nga xam ne noonu luñ ko bëggee. Bal du tàkk, dara du am, coow du am. Ousmane Sonko ak ay militant ak askan wi ñëpp génn def seen rassemblement, def seen giga meeting bi nga xam ne noonu la ko Ousmane Sonko waxe woon. Mu nekk loo xam ne dina am solo lool te nekkul lu dul jàmm Sénégal.